Jaar-jaar yu bari na, xew-xew yu bari yi wëlbati jaam bi, dox digganteem ak boroomam ak yi ko ciy buux. Waaye bu xelam matee rek, lépp duñ koy jëmale ci boroomam. Mun na kon danga dox ba tiim luy jeex ak lu dul jeex mukk. Bi nga amee xel, nga tànn li dul jeex mukk, te mooy li jëm àllaaxira. Lii jeex di àdduna, nga wacc ko, wan ko gannaaw. Dund gépp di ay yëngu yëngu yoo xam ne xel a koy wommat. Jëf fi doomu aadama ju nekk di liggéey, di jaamu, di tawxiid, ndax nit du tàllal tànkam, du ko bank, du yëkkati loxoom wala mu tëral ko, lu dul tabaxal nañ ko kër ca àjjana, tabaxal ko kër ca safara. Waaye fu mu jëm ci kër yooyu mooy mu ngi aju ci la mu mujje rek. Bu fekkee ne tawxiid la mujjee génn àdduna, yewoon ca safara yëpp ñu wërsëgale ko keneen. Bu fekkee na ya nga xam ne nag moo doon li ñu ko tabaxal ca àjjana muy boroom. Daan waxtaane ci Sëñ Tuubaa fi mu waxtaane ci lu noonu. Jëf nag ak sotteem bi ci sellal rek. Kon bépp coono, bépp metit, bépp njàqare, bépp ñàkk, bépp tumuranke, lu mu mën a doon rek day jeex, waaye jeexit lem fa wëcc mooy li am solo. Li shaa'ir wax ne: natwi xayaata fa tatwina amaanina, noo ngi taxañ dund gi, sunu mébét yi ñoo taxañ rek, nu itam ñuy dagg fi gaaw a jóge rek. Naka noonu kon doomu aadama ñëw ci àdduna ngir fóot, ñëw ci àdduna ngir jàng, ñëw ci àdduna itam ëllëgee li mu doon jàng ñu laaj ko ko. Bu war a tàmbalee ci jàng boppam, xam boppam. Bu xamee boppam dana am tawfiq te dana texe. Waxtu umpalee boppam nag, bu ëllëgee mu rëccu. Nga xam ne kon jullit mooy ki fas yéenee sellal boppam, sellal ay jikkoom, sellal xolam ba léppam jag, mu soog a génn àdduna. Ñu ne jullit fu mu tàmbalee, ñu ne ci gëm. Gëm mooy nangu nekku Yàlla, nangu melam yépp ak turam yépp ak i dogalam ak li nga xam ne moom la yonent yi dige yépp ci luy ñëw ëllëg. Ñu ne ko nag léegi da nga koy gàttal ci melal woo xam ne dañuy dal di xam ci gëm na muy melal dëgg. Mu ne al muminu, ki nga xam ne moo gëm dëgg, al imaanu bil xaybi lay tàmbalee, mooy xam kumpa loo xam ne xamula ca dara, waaye nga gëm ko rek, dañ la koo xabaar rek nga gëm ko. Nga mel ne gumba googu nga xam ne day palamtu fi mu jëm, gisu ci dara, waaye nee nañ ko nag yoon waa ngi nii, toppal sa kanam rek, bul jàdd ndeyjoor, bul jàdd càmmoñ te bul taxaw. Fi muy jaar gisu ci dara, waaye gëm na ne fiñ jubale njëxam bu doxee rek dana àgg fa mu bëgg a àgg. Waaye dox bi muy dox, bu fekkente ne niñ ko sant ne na ko doxee, na koy jéggee jéego yi, bët yi teppali ko ndànk, muy gis ndànk ba gis fi muy teg tànkam, di gis ba gis li ci kanamam, di gis ba jànloog fa mu jëm, di gis ba gis fa mu jëm la fa nekk ak la fa am ak lam fa moom. Mu ni kon ki nga xam ne moo gëm, ngëm ay daraja la. Gëm gi lay tax a texe, te mooy ngëm gi nga xam ne boo ci amee pepp zarra rek mucc ci safara, wala boo ci mucc nit lu yàgg-yàgg da nga ci génn dem àjjana. Ak ngëm gi nga xam ne moo lay xëcc ba nga mel ne da ngay làmb suñu borom, daj ko, di ko xool, di ko gis, di ko dégg ci say nopp. Mu ne kon ki nga xam ne mooy aji gëm dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi wóoru nañ ko ci seen deret, wóolu ko ci seeni alal, wóolu ko ci seenu der. Nga xam ne jullit ñi duñ ko woon gannaaw ba mu teg ci seen der lu ñaaw. Mucc na it, mucc nañu ci ay loxoom, du leen gaañ, du fab seen alal, du fab seen dara. Jullit muslim yi itam mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Mujaahid ji mooy ki nga xam ne jihaarante naag bakkanam ba not ko. Lu nekk léegi Li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane mu di julli goo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko julli woon, ni ñu ko waxee, ci kaw géej gi, lal deram ci kaw géej gi, julli ci boppam ni mu toll ak ni mu demee, fi ko Sëñ Tuubaa teg, bi nga xam ne mu ngi yëkkati deram di ko sànni ci géej gi, li ko waral, lu mu gisoon, lu mu déggoon, lu mu gëmoon, melow mu melowoo woon ba tax mu àttan loolu. Bi nga xamee ne mi ngi koy def, na mu melowoo ba mu ko defagul, na mu melowoo woon, yoon wa mu jaaroon ba àgg ci loolu. Ndax imaan moo di ngëm. Ngëm yi wax ne ay daraja la. Ngëm gi, li nga gëm te gisuloo ko, ni ma ko waxee sànq, day dem ba nga xam ne yaa ngi mel ni ku ci teg sa bët, ndax da nga koy yëg, yëg goo xam ne day mel ne boo lambee daj ko, nga xam ne moom ngay gën a yëg li ngay teg sa bët. Ni Seydina Ali waxe woon ne su fekkoonte ne luy nañu kumpa yépp, du tax sama ngëm dolli. Ngëm dëgg day àgg foo xam ne dara mënati koo yokk, dara dootu ko mën a wàññi. Buñ la woon kumpa yépp it, du tax mukk sa ngëm yokk. Bu fekkoonte li nga xamoon lépp itam weddi nañ ko ba mu set, indi la ay tegtal yu tax loolu mënatu la sax, mënatoo ko lay feeñ, du tax sa ngëm dara wàññi ko. Bu àddina bépp wëlbati ko woon ne li ñu faskat du noonu, nee it du tax yow dara wàññi ko ci na nga ko gëmee woon rek. Ngëm googu nga xam ne fa mu yem ca dara ji ca mujj ca àggoon, dogu gi nga xam ne moom la dogu woon, mu di dogu boo xam ne gën jaama si dogu nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne Abu Talib mi ko doon aar, waa Màkka ñëw nañu ñaari yoon ba ci ñetteelu yoon naan ko: artul sa xale bi, doo nangu kat mu wee li muy wee di xas sunu yàlla yi, di dofloo sunu baay yi, di fab sunu jaam yi di teg ci sunu kaw, di yàq sunu commerce bi, lépp lu miinoon bëgg ko mu dinu ko tere, di ko araamal, dinu gàttal, dinu ko nangu. Bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne jàpp na ne Abu Talib dana ko beddi ko ndax tiisaayu jamono bi, mu giñ ne ko su fekkoonte ne dañoo ma jaaxaane fab jant bi ak tàngaayam ak diisaayam teg ko ci sama ndeyjoor, fab weer wi teg ci sama càmmoñ it, ngir ma bàyyi lii it, du ma ko bàyyi mukk ba mu may dee wuute. Xam ne loolu moo di ngëm goo xam ne àgg na fa dayob ngëm, moo di dogu gu àgg fa dayob dogu. Takku mooy mottali dogu. Takku, takku goo xam ne bu fekkoonte ne asamaan si suuf si dafa tàkk di jër-jëre it, yow ci sa bopp du tax sa ñaaw, sa rafet njort ci Yàlla dara wàññiku ca, wala gëm ki ko gëmoon, wala mu tax nga yox yoxi dara, wala dara wàññiku ci yow. Loolu lépp dafay wane jaar-jaar yi mu jaaroon. Naa ci téere tubaab boo xam ne di ko bind dafa jàngoon dunduk sëriñ bi, wax ci li nga xam ne tubaab ci boppam foofa la xelam tollu, ndax li mu gëmul diine, xamul luy diine. Benn bis jant bi so, kër Sëñ Tuubaa safara jàpp ci di tàkk, safara wi jàpp ba nga xam ne rëy na jafal fu bari. Waxtu wi jot, mu ne nan dem ci jàkka ji, waajal leen julli ji, nan dem julli ji. Tubaab yi ñoom li ñu wax ñooy dafa afoole, xamuñu luy ngëm, xamuñu luy nit koo xam ne àgg na ci safara ak ndox a yem ci moom, kaw ak suufa yem ci moom, bëggatul dara lu dul Yàlla, xolam dara nekkatu ci lu dul Yàlla. Li Yàlla digle dara ci àdduna mënu la tax lu dox ci diggante bi ba mu yéexe ko, wala nam ca saware woon, wala nam ko daan teewloo mu teewloo ko, dara mënu la tax. Noonu nga xam ne noonu la ñaaxe ñu ngi jëm ci julli gi, wala ne safara wi tàkk, xam ne ndigal rek lay topp te fañ ko yem loola yem. Te safara day daal di fàttali aji gëm ji dëgg safaraw àllaaxira, ndax safaraw àdduna ndegam moo mën a yàq, mën a laal yaram mu metti, mën a yàq lu bari, rawatina safara wa nga xam ne buñ ko misaalee ci fii day mel ne ndox ak safara wii. Mu boole ci njàmbaar gu tax xeeti metital yi, xeeti tiis, xeeti xañ, xeeti tumurànke yi ñu ko def yépp, Musula tax dara ci jaamu Yàlla mu wàññi ko wala mu gën ko woyofal. Tawat munu la tax sori ay mbokkam ak ñi nga xamul, munu la tax ca digg noon yi nga xam ne ñoo ko gën a mën a xor ñoo ñal, fa la gën a mën a sellale jëfam, fa la gën a mën a matale jëfam, fa la gën a mën a wan noon yi la nga xam ne mooy li ñu gën a bañ, li ñu ko gën a meree. Mu àgg ci maandu itam, maandu boo xam ne du tudd doomu aadama mukk fu mu nekkul. Am na kilifa bu mag koo xam ne ci kilifa yi jaxasoo na moom, nee ñu nettali bis ne koota jaxasoo na moom, am na bis mu nekk ak geneen kilifa bu mag ci këram, ñuy waxtaan ba mu ne: "Sëñ Bamba nangam nangam." Mu ne ko: "Ah, tudd nga ko la dul tudd." Nga xam ne du tudd ayibi nit mukk, du tudd ayibi dara, du sikkal dara. Ndax di ngeen ni waxee ne il basiratu ka mislil basari yamnauha ka darratin min nadari. Gisub xol moo di basira, mu mel ne gis bët, ni nga xamee ni li gën a tuuti bu duggee ci bët dana tax nit ki dootu mën a gis bu baax. Gisub xol noonu la xeebadee lu xaraam wala lu ñu sib wala lu ñu tooñ. Xool dara ci awray jàmbur wala xalaat dara ci ayibi jàmbur wala tudd ci sa làmmiñ dara ci lu neexul nit lu nga xam ne bu fi nekkoon bu ko déggee mu naqari ko, ni nga xamee ne noonu la bët xeebadee lu toll ne pepp suuf ci tere koo gis wala gêné ko, noonu la basiira gisub xol noonu lay fattoo ci lu gën a néew ci tooñ, ci lu wuuteeg maandu. Loolu moo tax moom mu doonoon koo xam ne ak maandoom dafa mat, mat goo xam ne dara mënu koo wàññi. Nettali ne ku ñu wax Sufyaan Sawri nee na: "Man de suñu Borom xañ na ma julli guddi ak naafila guddi ni mu amee daraja ak ni muy yool boo xam ne du jeex mukk ci bàmmeel, ndax yi nit ñi jëf ñu di leen dencal yool ba ci bàmmeel yëpp, ñu di fa tëdd ba saa di taxaw, ñu di ko jëriñoo. Julli guddi moo ci gën a bari, moo ci gën a yéex a jeex." Mu misaal ko ci misaal yi muy wax ne: wa qaala shaykhuna alxakimu Sawri jazaa mawlaana jazaa alxayri: xurimtu an aquma billayaali xamsata ashhurin ala tawaali min ajli danbin waxidin fa suila, fa qaala: inni qad raaytu rajula min arrijali wa fi lbukaai, fa qultu fi nafsi za muraa'i hada li anna charra yatu abada li charri wal xayru li xayri in bada. Sufyaan Sawri nee na suñu Borom xañ na ma julli guddi ak yool bu màgg bi ci nekk 5 weer ci bàkkaar bu tuuti. Bàkkaar bu tuuti bi mooy dama gis kenn ci góor Yàlla yi muy jooy di julli di jooy, wala muy jàng alxuraan di jooy, mën a wax ci sama xel rek, nangu ma ko ci sama lamañ, mu ne kii da day gistal. Suñu Borom daal di may jafeelal julli guddi ba ma am 5 weer mënumaa julli guddi. Noonu la ko Sëñ Tuubaa nettalee. Boole itam ci kawe jooju nga xam ne bëggul benn minute rek wala benn seconde boo xam ne romb na ko ci dundam te jëfu ca loo xam ne dana gërëm loo Yàlla wala dana ko jëriñ ëllëg wala dana xettali mbindeef. Moo tax mu ne: fa daatun wa raaxatun la yuusira shaxsan araada an yakuna musira. Nooflaay ak neenal jamono du jëriñ mukk koo xam ne nam naa am dara ëllëg.
نفعا بلا كلف فالشكر لله.
Moo dinu jàng itte ju rëy, ni muy barkeele dundu nit ak ni muy barele yoon ëllëg ak ni muy fóoti nit ki ba xolam set ak ni muy jegele nit ki Yàlla. Ndax ki la ëpp yitte rek léegi mu raw la ci Yàlla. Mu dal ne: inna Allaha yarzuqul ibaada bi qadri himmatihim. Suñu Borom dina wërsëgal jaam ñi ci kem seen itte. Wërsëg nag ay xeeti wërsëg la. Am na ci wala maa ngi ñu ne wërsëg ñaar la: wi ngay sàkku ak wi ngay sàkku. Wi ngay sàkku boo toogee doo ko am, wi ngay sàkku nag boo doon nelaw mu fekk si la. Waaye wërsëg ëpp na ñaar, ëpp na ñett, ëpp na ñeent, wërsëg yu bari la. Am na wërsëg ci xeeti wërsëg yoo xam ne xel a koy joxe, am ci yoo xam ne ak njàmbaar a koy joxe, am ci yoo xam ne fulla koy joxe, am ci yoo xam ne melaw biir wu rafet a koy joxe, ak wërsëg yoo xam ne ak juddu rek a koy joxe. Wërsëg yooyu yëpp bu ci nekk la koy joxe rek ko mën a indi, waaye leneen mënu koo indi. Wërsëg yi nga xam ne ittee koy indi mooy wi gën a màgg ci wërsëg yi, gën cee am njariñ, ndax moo ci ëpp solo.
Dem nañ ba xeeti jaamu Yàlla yi sax, ñu wax ne bi ci gën a metti ak bi ci bakkan gën a sib, nga xam ne nit ki dafa am njàmbaaru not bakkanam, moo ci ëpp tuyaaba, moo ci gën. Moom nag itteem mu ne su ko xalaat, bu mu bëggee xam itteem, nanu seet rek li shaa'ir bu wax: lahu himmamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu suxra ajal min ad-dahr. Nee na am na ay xeeti itte yu bari yoo xam ne ya ca gën a ndaw rek amul fu mu yemi, ya ca gën a màgg nag moo gën a màgg jamono, maanaam moo gën a gudd jamono, gën koo yàgg, gën koo rëy. Jamono day lu ko gën a lu ko sut doy na waar. Moom la arab yi wax tuqillul jibaala rawaasiya. Am na ay xeeti jikko yoo xam ne, xeeti itte yoo xam ne bu seen borom jublu woon ci montagne bi dal ko fi jële, bu ñu yàggee dund rek jële ko fi. Naka noonu ak wegoom noonu sëñ Moussa ko di ko waxe naan te jéegoom yi du jéggeete yoonu jàkkaam, ca tempam ma la xalaate yoonu lislaam. Jéegoom yi du jéggeete yoonu jàkkaam, sëñ Tuubaa du jéggi mukk jéegoom jëme ko ci lu dul lu Yàlla bëgg wala lu Yàlla nam wala lu Yàlla santaane wala lu Yàlla sant jaam ñi ngir màggal ko wala ngir tagg ko ba ñu xam ko. Kon fegu bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ci mag buñ ko nattee ci àndaar yu mag yu mat ya, àndaar yu mat ya, fi ñu cay mat, fi ñu cay yeb, nga xam ne buñ ko ci nattee mu mat, jikko yooyu ñëpp daf koy boole. Sàmm ci la sàmm, ni mu ko waxee ci neex bi rek: ida chita an taxya wa diinuka saalimun wa xaduka mawfuurun wa irduka sayinu, lisaanuka laa tadkur wala lisaanaka ishtigaal laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awraatun wa linnaasi alsunu, fa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuri aynu linnaasi ayunu. Mu ne boo bëggee dund, sa diine mucc, sa cër rëy, sa der wi itam ñëw, sa lamiñ wi bu ci waxtaane ayibi nit, ndax am nga ay ayib te nit ñi am nañuy lamiñ. Waxtu ba sa bët yi xoolee ayibi nit ñee ko, yow sama bët yi bul xool ayib, ndax am na ay ayib kat te nit ñi am nañuy bët. Ma xool mu boole ci cofeel bu mu sopp boroomam ak yonent bi doon jaamati sopp akub namm ak xeetu ishq. Al mahabba dafa am, al ishq am. Ahlu tasawuf li ñuy wax mahabba, cofeel la goo xam ne day far ci xolub mbindeef mi lépp lu dul Yàlla. Ishq nag day doon cofeel goo xam ne doo mën a muñ, doo ko mën a muñ, doo mën a muñ benn gendiku bët te jubluwoo ci moom wala gisuloo lu jógee ci moom. Mahabba ci boppam ay daraja yi daraja yi daraja la, wa xeetu cofeel yi nga xam ne ahlu tasawuf ci la ñuy njëkk a jaar bala ñu àgg ci ishq. Gis ngeen ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne kenn yónneegu ko, te ci leew xolam yëg na màggug suñu borom gi, fi mu dëkk fépp ak li ko wër, kenn xamu fi Yàlla, kenn jaamu fi Yàlla, kenn wanewu fi Yàlla, nga xam ne bu doon tegtalu du gis lenn lu ko tegtal Yàlla. Waaye xolam bu leer boobu tax na mu yëg màggug suñu borom bi akuk nekkam ak nguuram gi, ba mu mën a muñ nit ñi daan dem ci xunt mu ñuy wax xeeru Xiraa, yóbbu yóbbal di fa toog weer wala weer ak lu topp, nekk ci xeetu jaamu Yàlla ak di ko xalaat, di def tafakkur. Tafakkur maanaam méditation. Noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàccoon nit ñi di sax ci wéet ngir mën a xalaat boromam. Arab yi ne inna Muhammadan ashiqa rabbahu. Muhammad, al ishq moom baat bi ci boppam li muy tekki ci arab mooy bëggeelu góor ak jigéen, waaye buñ ko indee ci tasawuf mooy cofeel goo xam ne da ngaa sopp dara ba yëgatoo leneen li nga sopp rek, nga xam ne mënatoo toog te gisuloo ko wala gisuloo lu sa bokk. Nga xam ne kon mahabba ngay njëkk a jaar soo ko ci àgg ci choc bi nga xamee ne sëñ Tuubaa matal na mboolem darajay mahabba ba nekk ci choc ba dugg ci ishq boobu. Ishq boobu nga xam ne Mooy gën jaa kaway cofeelu jaam, sopp bu mu sopp boromam. Nga xam ne li ko indi mooy xam bu mu ko xam, nga xam ne kenn mënu la sopp loo xamul. Xam gi mu xam boromam, ndax xam-xam bu bari bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox, ñu ngi ko njëkk a xamee ci bi mu tàmbalee tere ci firi Alquran. Xam bu metti bi nga xam ne moom la xam Alquran, xam kumpa yi ak li ci suñu borom namm, mu dem ba xam ne moom ci boppam fa ca xam-xamam yem, xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa ne: wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah. Suñu borom rek ci boppam moo xam taawil bi dëgg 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 dëgg. Nga xam ne yonent yi ak li seen xam-xam di bari bari fañ ca yem, aarifoona billahi li seen xam-xam bari bari fañ ca yem. Ñi nga xam ne ay ulama rek lañu, ñi ngi jaar ci sharaa yi ak taawil yi ak tafasir yi. Waaye ñi nga xam ne nag am nañu maarifa, maarifatu billahi, ñoom dañuy dem ba xam loo xam ne nit ñi xamuñu ko, ñu gis ne taxul mu jeex, leneen nga ca kanamam, ñu ragal nag a wax li ñu xamoon, ndax xamuñu ne leneen yeneen i kumpa yu leen lënt mu ngi ci biir li ñu yaakaar ne xam nañ ko wala déet. Moo tax ñuy ragal firi Alquran. Loolu moo tax ci baatu ma'iya boobu waxtaane nañ ko lu bari, ak li fi ànd suñu borom, ànd gi ànd ak jaam ñi, wax ko ay yoon ci Alquran. Bi nga xam ne waa gànnaar werante nañ ci, mu ci dellu si waat, wax naa waxtaane nañ ko lu bari. Bi ci waa gànnaar werantee lu bari te bind ko, liñ leen ci dindee kumpa, xamal na leen xam-xamam moom ci boppam kenn xamul fu mu yeme. Ndax nee na nit képp koo xam ne àgg goo ci darajay mushahada, fokk seytaane mën naa jax-jaxal sa xol, te ku seytaane mën a jax-jaxal sa xol, mën loo dégg alxuraan, dégg ga ca war dëgg-dëgg. Mu xam la ne itam ne suñu borom, ku xamul jëmmam ja na mel dëgg-dëgg, mënuloo xam ànd gi ànd ak jaam ñi nan la ànd ga demee. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax naan ñi xam Yàlla ak ñi xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Ndax yoon mi nga xam ne bi mu settantalee yoon yi nga xam ne ci la góor Yàlla yi jaar ba àgg ci suñu borom, mu gis yoon yëpp, parce que yéene fent yoon woo xam ne kenn mu see jaar te kenn xamu ko woon, mu xotti yoon woowule jaar ca. Moo tax mu ne ñi xam Yàlla ak ñi xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaarewul fa mu jaar boromam. Xam-xamam bu yaatu bu xóot boobu nga xam ne xam na ko boromam, moo tax mu xotti ci yoon woo xam ne kenn du ko ca xatal, te kenn jiituwu ko ca, te kenn du ca jaaraat. Bi nga xamee ne nag xeeti xam-xam yooyu fees na ca dell, ngëmam am foo xam ne mooy yemukaayu ngëm, nga xam ne kashful xitaa du ko yokk yàqi mukk, ak dogoom ak takkoom, ba nga xam ne ak njàmbaaram, nga xam ne ak wóoloom Yàlla, nga xam ne ak maandoom ak fegoom ak wattandikoom yëpp tax na xolam lu dul Yàlla mënu cee dugg. Xolam sell sell boo xam ne mooy bi nga xamee ne mu ngi fi jóge nag war a jëm ci géej gi, nga xam ne lépp loo xam ne jullit daawoon na ko sàkku ci digganteem ak boroomam, amal naa ko ba mu mat sëkk. Nga xam ne kon mel ni ku raxas ndabam ba mu set, nga xam ne dafa war a dégg léegi ñeekal ko ba mu fees moo ko dese. Mu maqamatul yaqin ni ñu toll, nga xam ne jeexal na ko. Iman dara desiwu ko ci, yaqin dara desiwu ko ci, maqamatul yaqin yëpp jeexal na ko. Nga xam ne melo yu rafet yëpp itam tarbiya na boppam ba tarqiya ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bi nga xam ne wax na yaa xayra maaxi maxa junaaxi maal mazaay waxtu si bàyyi, yow ngeen ji aji far ji, nga xam ne far nga samay bàkkaar, far nga sax sama caaxaan ak samay kax ba may xaleel. Nga xam ne kon moom ba muy gone lu Yàlla baal la tàggoo woon ak lépp loo xam ne dina dox diggante jaam bi ak boromam. Nga xam ne kon lépp loo xam ne xajul ci bët wala bu duggee ci bët dana metti, nekkul ci xolam digganteem ak boromam. Nga xam ne kon li ñuy wax àgguwaay àgg na ci, mu des léegi ndigal ngërëmul boromam, loo xam ne rek liggéeyal na ko nag ba mu gërëm ko moo des. Ne kon li des léegi maqaama yi ñu pa weesu yëpp muy juróom-ñaar ñu ci buñ ko jaaree ci nufoos yi, an nafsul kaamila, mu di jëmm joo xam ne xarqu aada, li ñuy wax xarqu aada, xotti baax la ci àdduna, di benn Mu'jiza, maanaam benn kéemaan ci kéemaan yonent bi sallallahu taala wa sallam, nga xam ne suñu boroom leeral na goxi xol yépp ci aw meloom ak jëfam, ci penku ak sowu. Mu teg ca nag léegi farlu goo xam ne amul sonn, amul tawat, amul yokkat, amul sàppi, dara du ko sàppi. Nga xam ne ni mu meloon tey, bu ëllëgee dafay yokk ba nga xam ne bu geesoo maqaam ba mu toll woon démb, day tuub fa mu yemoon démb ak fa mu tegoon boroomam démb, ngir gën a xam gi mën a gën a xam Yàlla tey, gën gi mu ko gën a xam tey, mu seet fa mu ko tegoon démb, mu rus teg ko bàkkaar ba di ko bal. Xam ne seeni bàkkaar lu mel noonu la demee. Mu mujj nekk koo xam ne mooy barkeb réew mi, di barkeb dund gi. Ni Cheikh Ahmadul Busiri waxee ne: yumnul muhaymini fil ardina waarisu xayril alamina bisil afaaqi tartasiqu. Bi mu wax naan: man lam yakun bi habibil Mustafa yasiq fa innani bi habibil Murtada asiqu. Yumnul muhaymini fil ardina waasiqu waarisu xayril alamina bihil afaaqi tartasiqu. Moo di barkeb suñu borom bi nga xam ne mooy muhaymin ci kaw suuf yi, waarisu xayril aalamiina mooy aji tànn ji ki gën ci bindeef yi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne ci barkeem li bindeef yi di amee seen wërsëg wi leen Yàlla di wërsëgal, bihil afaaq tartasiqu, ci mboolem gox yi. Nga xam ne daal ci misaal daal nekkoon na koo xam ne li ñuy wax naadiratu zamaani, kenn ku néew nga xam ne ku mel ne moom li muy ñëw ci jamono bu néew la. Nga xam ne taaru adduna la woon. Li mu jàngalee nag mboolem xeeti na nit di sellale boppam ba bokk ci Yàlla ba ñu nangu ko ca xadra ba, ndax xadratul qudsi kat benn gàkk boo ko amee ci sa xol doo fa dugg, boo jubee béréb ba ñu bëgg la. Dina jàngal nag naka la ñuy selle nun, sellal suñu bopp ba nga xam ne dañuy yell ci mën a toog ci béréb ba di dégg ndéey ya, bokk ci ñu xam secret ya. Bi mu nu jàngalee nañu yare suñu bopp, nañu setlee suñuy xol ci jikko yëpp, mu jàngal nu nag la ñuy defee tafakkur, moo di li tubaab yi wax méditation. Mu xamal nu ne képp ku dul méditer, képp ku dul wéet di xalaat, sa xol xol bu dee la. Xam ne gëstu yooyu mu ñu jox gëstu yu am am solo la. Mu xamal nu ne tafakkur boobu mooy dindi gumba xol ci xolu boroom, ndax Alquran dafa ne: wa man kaana fi hadihi ama fa huwa fi laaxirati ama wa adallu sabilan. Képp koo xam ne dese nga ci tomb gumba ci adduna ci sa xol lu néew néew, bu yawmal xiyaamee moom ngay dekkee. Ndax doomu aadama ñaari xaaj la: xaaj boo xam ne ñam lay dunde ak ndox ak noflaay ak wér-gu-yaram ak nelaw, ak xaaj boo xam ne jaamu Yàlla lay dunde te mooy roo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne budul woon ak ni seytaane yi biiw ci xoli doomu aadama yi te si mooy seen bànneex ak adduna ak mer, kon ñuy xool malakutu samaawaati wal ardi yi. Mu ni nag ñu ne almaru bi himmatihi yatiiru, xamal nañu nag ne itte moom bokk na ci gànnaay yi gën a am solo ci doomu aadama yi war a rëbbee ak texe ba am ko. Mu xamal ñu wakkilu ci Yàlla du wàññi itte, daf koy yokku. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: alaa inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu lahu. Suñu borom kat am na jamono yoo xam ne day tibb leeram yi di ko wesaare, waaye na ngeen fexe ba taatanu ko. Ni nga xamee ne béréb yi dafa am béréb yoo xam ne ñoo gën a ëpp rawxaan yi jaamu fa Yàlla, mooy gën a ëpp tuyaaba, ñaan fa mooy gën a nangu. Noonu mu amee ci béréb yi, amee ko ci jëmm yi, amee ko ci jamono yi, noonu la amee ci béréb yi, noonu la amee itam ci li ñuy wax zuruuf yi, circonstances yi. Moo tax ñu ne man lajja walaja, képp koo xam ne kii góorgóorlu nga te bañ a bàyyi, xam ne doo yokkat, da nga mujj ubbi bunt yi. Képp koo xam ne wëndeelu nga di làmbatu itam, da nga mujj daj. Képp koo xam ne itam dëgër nga, dara mënu laa dàq, da nga àgg fa nga jëm. Moo tax arab bi ne: axlaq bi sabri an yaxza bi xaajatihi wa mudmin al qarq lil abwaabi an yalija. Kenn ki ne: la astashilanna saaba aw udrika al muna fa ma kaanat al amalu illa li saabiri. Kon nag farlu ak attana sonn Boo ko defee mooy tax ñu natt la ca àndaari mat ya. Mu am nag ci jamono yenn doomu aadama di toll ci diggante yoo xam ne lu dul fit ak njàmbaar ak farlu du ko tax a rëcc. Bu fekkente ne lenn manqué na ci yooyu, li mu liggéeyoon, li mu wees woon lépp mu ñàkk ko. Waxtu woo xamee ne nag matal na ba jàpp loola, boole lu mu doon bëgg rek dana ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bi nga xamee ne Badar dañ ko misaale ci ay yeneen i conférence, 300 ñooñu dajeeg 1000 bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu doon ñaane ne suñu boroom, waxtu woo xamee ne kat diggante bi nu toll kat mooy diggante bi gën a rëy ci lislaam, ci la yàqu lislaam, ci la fayam nekk, ci la tàkkam ba faw itam nekk. Ndax kuréel bii waxtu woo xamee ne dee nañu ci xare bi kat wala dàq nañ leen, lislaam dootu taxaw, dootuñu la jaamu ci kaw suuf. Naka noonu Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne mu ngi julli ci géej gi, diggante bu demee noonu la toll woon. Diggante bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam seet lu mu gën a bëgg, ndax nee na ju'ilat qurratu ayni fi salaati, nga xam ne ñett yi mu wax ne bëgg na ko ci àddina, waxtaane nañ ko ba tàyyi, bu ci nekk lu ko waral ak lu tax. Julli nag nee na mooy li gën a sedd xolam. Julli mooy li nga xam ne mooy li ubbi bunt yi nga xam ne mooy bunt yërmande suñu borom, mooy ubbi bunt texe goo xam ne dootu tëj mukk. Te doomu aadama bi day toll foo xam ne jafe-jafe bi nga xam ne julli rek moo ko mën a jàppandi, amul leneen lu ko mën a jàppandi. Gaa ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, bu boobaa seen xel yëpp ak seen xol yëpp day dellu si ci julli rek. Julli gi nag bi nga xamee ne yonente bi salaam toll na ci diggante boobu nga xam ne waxtu waa xam ne ahli badrin bu leen yéefar yi gañee rek lislaam fay. Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne ni ko Muusaa ko waxee ne dogon kan ak dem gi wala nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraal, bu fekkoon ne demoon na ci géej gi te dellu siwul, jullit dootu am ci réew mi. Tubaab bi dana dox diggante nit ñi ak lislaam ba weddi loo leen te duñu am preuve yu dëgër yoo xam ne dana tax ñu sax ci mooy li nga xam ne moom la Cheikh Moussa Ka wax. Diggante boobu nag nga xam ne mu ngi agi kon ci waxtu wi nga xamee ne ñu ngi fas yéene mu bañ a ànd ak njàpp ba waxtu wi raw ko, ndax moom lu yàgg-yàgg 10,000 madam buñ ko laaloo nit mënu la yàq njàppam, waaye nag innamal mushrikuuna najasun, dafa sellal boromam ba nga xam ne du nangoo julli mukk te du njàpp mu bees la amee. Lu mu amee njàpp bu waxtu jotee balay kàmbar rek fokk mu jàppaat, njàpp mu doy rek lay jullee. Mas nañ ko ko wax mu ne buur wata goor lañ ko jox, kenn du ko jox yàpp wu fanaan, maanaam njàpp moo xam ne julli woon nga ca wala jàngoon nga ca alxuraan du taxawati ci kanamu Yàlla di ca jaamooti, ndax aw desit la koy jàppee. Waxtu woo xamee ne nag kooku xam ne sobe la laal na ko, bu ko laalee faw mu dellu ci meneen njàppaat, faw mu jàpp. Xam ne nag diggante bi mu toll mooy diggante bi nga xam ne ci la lislaam yi réew mi aju, mi nga xam ne noonu la ko Cheikh Moussa Ka waxee. Li des ñii seeni pexe la ñu taxawal, pexe yi nga xam ne xalaat nañu ba ràbb ba tëral plan bi nga xam ne ci seen xel mooy bi gën a jub, moo di fexe ba faat loo ko waxtu wala yeex koo julli loo. Loolu nag lañ koy mën a defee, kenn du julli mukk te àndul ak njàpp mu bees. Njàpp mu bees mi ana lan la ñu yaakaar ñoom ne moo ko mën a tàggaleeg moom, ca loola la ñu dal di woon di taxaw rek. Waaye nag bu nu seetee ci diggante boobu nag ci la mbir yi nekk. Bu nu seetee ne Sëñ Tuubaa jamono bu fekk na amatul tànn ak tànnoo seey na ci biir tànnuk suñu borom, gisatul lu muy tànn wala lu ko gën a lenn, li gënal suñu borom rek la seet, gisatul ak tànnam, maanaam fana ixtiyaaruhu fi ixtiyaarillahi tabaraka wa taala. Lépp lu mu mën a doon ci àdduna, muy lu neex, muy lu rafet, muy lu ñu bëgg, muy lu ñu ragal, dee na fi xolam ba yëgatu ko. Loolu mu ngi mel ne lu amatul. Dee na ci xolam sàmm gi mu sàmm itam ak sàmmonteeg àqi suñu borom tabaraka wa taala teew na ci xolam. Rëy bi nga xam ne moom la suñu borom rëy, yëg gi mu ko yëg, gisatul dara, gisatul pexe yi, gisatul géej gi, gisatul, xàmmeetul ndox ak safara, xàmmeetul jant ak weer, xàmmeetul guddeeg bëccëg. Li nga xam ne moo taxaw ci kanamam mooy waxtu yi, ndax waxtu bu mu toll foofu, waxtu bu jotee day ñëw ne ko jot na, julli ma. Ni nga xamee nag noonu lay gisee biir bi ak bitti bi, ngir sell boo xam ne xolam sell na ko ba dara amul takk ndoor, dara amul takk ndoor ci xolam lu dul Yàlla.
Noonu nga xam ne sellam di xol bi sell taxoon na mu ne afawtu anil a'daa'i turran, ba nga xam ne jàppaletul kenn lenn, ki koy defal li gën a naqare ak li gën a metti ak ki koy defal li gën a baax ñoo yemoo fi xolam, mu ngi seet rek li Yàlla bëgg. Diggante boobu nga xam ne toll na foofu, màggug suñu Borom gi fees na xolam, gisatul dara, leneen nekkat fi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne su fekkente ne jaam ragalul dara lu dul Yàlla, suñu Borom du xam lenn xiir ci kawam. Abdullah ibnu Abbas bi nga xamee ne loolu xista la boo xam ne waxtaane nañ ko nangami yoon ci conférence yi, taxalawul ñu dellu ci. Gaynde la woon boo xam ne tax na nit ñi doon dem taxaw bañatee dem, ndax gaynde gaa ngi ci yoon wi ci seen kanam. Bi Abdullah ibnu Abbas ñëwee jàpp ci nopp gaynde gi, wamat ko ba mu sori, mu wekk ko mu dem. Mu ne ko: "Ndax yow da ngay yonent gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?" Mu ne: "Déedéet, dama dégg sallallahu alayhi wa sallam naan doomu aadama bu ragalul dara lu dul Yàlla, suñu Borom du xiir dara ci kawam." Sëñ Tuubaa xam na ne géej gi suñu Borom du ko xiir ci kawam, ñemewu koo labal, ndax ragalul lu dul Yàlla. Xolam bi dara lu dul Yàlla nekku ci. Xolam bi dara lu dul julli waxtu Yàlla bi nekku ci. Amul dara loo xam ne lii gisati na ko lu dul loolu rek. Ndax foofu nga xamee ne suñu Borom xamal na ko ne ko da ngay liggéey te da ngay dellu si. Seetlootul loolu. Li mu seetlu léegi moo di waxtu wu jot rek, ngërëmal suñu Borom li muy wut te bëggul dara xañ ko ko. Ragal gi mu ragal suñu Borom ba ragalatul bi lenn, bëgg gi mu bëgg suñu Borom ba bëggatul lenn, yooyu yëpp taxaw ak màggaayu waxtu wi ak màggaayu suñu Borom tabaraka wa taala, mu daal di def la muy def, la cay xew yoonam nekku ca, seetu ko. Bu ko leeroon na itam li suñu Borom di def ci beneen jaam beneen bu muy doon it la ciy def it dana def, ndax xamatul, ndax ma nga tàmbalee ca bi nga xamee ne nee ñu conseil privé bi woo nañ ko, mu dikkee ci ni ko wolof yi di nettalee, xamu na mu demee. Bi ñu bindee kayit signaloo leen ko ne kenn ku nekk ca ñañ jàppoon da ngay wane ne amul benn buur bu dul Borom Ndar, signé. Biñ ko ko wanee mu ne nañ ma indil xalima gu mosul bind fen, xalima gu bindagul fen, mooy plume boo xam ne mosul a bind, ñu indi ko. Biñ ko indee mu daal di bind: "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Maa ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu, bu ñu war a jaamu, bu dul Yàlla. Booba nga xamee noonu mu seede woon ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul Yàlla, Yàlla jooju nga xam ne moo teewoon fi xolam bi nga xamee ne teewal nañ ko ci seen kanam, te mu xam ne dajal nañ seeni pexe, te moom rek a ko tax, moom rek a leen tax a jóg. Moo seen pexe yooyu ak géej gi ak safara wu doon tàkk la yemale képp. Ndax suñu Borom, li suñu Borom wax tabaraka wa taala, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi. Ni ñu koy faral di waxe rek ne wa daa'iyan ilallaahi bari na, kuy woote jëmee ci Yàlla bari na, waaye bi iznihi mooy la jafe. Nga xam ne suñu Borom ci boppam moo ko digal, jox ko ndigalal woo ca keroog ba mu ko nee rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, sa ñii ànd ak yow na nga leen yare li ahlu tasawuf di wax ay himmatu, waaye bu leen yaree jàngale. Teewul moom nee na xam na ne jàngale kat farata la, ndax jàngale lislaam ji moo tax ba mu jàngalee tamit dafa samp ay daara ñuy jàngale ñi nga xam ne noonu la ñu war a jàngalee, di bind it am ay téere, lépp loo xam ne war nañ koo xam ci lislaam mu bind téere, bind ci tawxiid, bind ci tasawuf, bind ci fiq, bind ci teggin, bind ci yar, bind ci lépp. Teewul nag muy yar saxaabaan yi, maanaam ñi ànd ak moom bil himma bi di ko topp, muy jël garab bi di ko seet waxtu waree yokk, waxtu waree wàññi ak waxtu waree def leneen. Noonu la toppee murit bi nga xam ne ku agsi day xam lan mooy sa jàngoro, rëy la wala bëgg daraja la wala bëgg alal la wala kañaan la wala tayyel la wala lu ñu mën a doon wala bëgg ñam la, mu seet garab bi nga xam ne moo lay faj. Loolu mooy itte. Noonu la nga xam ne noonu la Sëñ Tuubaa doon yaay murit yi di tërbiya di tarqiya. Bi mu ko nee rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, booba jógee gu fi. Booba la ko xamal ne wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi ci la bokk, day woote jëmee ci Yàlla waaye ci ndigalal Yàlla. Ndigal nag li mu wuuteeg lu dul ndigal, ndax bépp turu Yàlla wala lépp lu ñu santaane ci Alquran farata la. Waaye bu fekkente ne al iznul am mooy ndigal li nga xam ne suñu Borom daf ko digal jullit ñëpp, niki ni ngay tudde Yàlla, wazkuruuni azkurkum washkuruuni wala takfuruuni, ni nga xam ne noonu la suñu Borom diglee ngay sant suñu Borom tabaraka wa taala, di ko màggal, di ko jaamu, di julli ci yonentam bi. Bu fekkonte ne yow mi nga xam da nga ko jëlee ci Alquran wala nga jàng ko, bu loo ci def, bu fekkee ne ki nga xam ne am na ci al iznul xaas, bu defee benn, yow nga def 1000, moo lay ëppale wala ngeen wemle.
Bi ismihi jooju nag mooy kon li gën a am doole, wa daa'iyan ilallaahi bi ismihi, fekk na bi mu daataan dem ci géej gi suñu borom jagleel ko loolu le. Loolu moo tax ñu ne ko fasbir kama sabara ulul azmi. Noonu ko sëñ Moussa ko waxee, fasbir kama sabara ulul azmi lañ fa xaatabante bàmbaay ngërëmul. Li tax suñu borom daal di koy roy loo ko kenn dul ulul azmi mina rusul. Ulul azmi mooy ñan? Mooy juróom ñi gën a foor ci yonent yi. Booba la ko xamal ne yow ku ñu tabax nga ngir mbir yu mag, ngir nga dékku mbir yu mag, ngir nga xettali mbindeef yu bari, ngir nga jëf jëf yu rëy ci kaw suuf. Nga xam ne kaana maxluqan lil julla, maanaam lil umuuri al izam. Suñu borom daf ko ngir mbir yu mag, ngir mu war a yenu yenu bu rëy, ngir mu war a jëf jëf ju rëy joo xam ne mooy leeral kaw suuf si ak ñi ci nekk, di xettali mbindeef yi. Moo tax mu ne ko fasbir kama sabara ulul azmi. Nga xam ne booba dafa engagé ba moomatul dara, jox na boppam lépp suñu borom. Li ñuy wax ne wal juudu bi nafsi aqsa gaayatil juudi, tabe ba yëkkati sa bopp, tabe ko joxe ko, mooy dayo, mooy gën jaakawe dayoy tabe. Joxe nga ba joxe sa bopp, joxe nga ba joxe sa lépp, ba yëkkati sa jëmm joxe. Wal juudu bi nafsi aqsa gaayatil juudi, booba àggoon na foofu. Loolu moo taxoon kon suñu borom ci boppam gàttandu ko tabaraka wa taala, ndax suñu borom dafa wax ci alxadisul qudsi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali. Alxadisul qudsi mooy loo xam ne suñu borom daf koo sànni ci xolu yonent bi, muy wax Yàlla te namul muy alquran. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li ñuy wax message bi, maanaam mi la ko suñu borom xamal, mu wax ko ci waxinu boppam. Bu ko alquran moom na ko suñu borom waxe tabaraka wa taala, na mu ko waxee la koy joxe Jibril, noonu la koy waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ci yokk xaraf, du ci wàññi xaraf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam du ci yokk xaraf, du ci wàññi xaraf, nañ ko ko waxee woon ba ci juróom-ñaari jàngeen yi, juróom-ñaari riwaaye yi ba mu jeex. Loolu mooy li ñuy wax texte révélé, wuti naa texte inspiré. Alquran moom moo tax muy tawqiifi, bindin wi, li ñuy wax graphie, bindin ni ñu ko bindee, lu njëkk wañ ko bindee, lu ci nekk am na lu ko waral, kenn waru caa yokk, kenn waru caa wàññi. Noonu nag la mu wute kon alxadisul qudsi. Alxadisul qudsi ci darajaam moo tolloog yeneen wax yi ñu daan wax yeneen yonent yi, nga xam ne ñoo koy wax ci seen lamiñu bopp, daan nañ ko xamee ak langue ba ñu dégg. Noonu moo waxee ne waxtu woo xamee ne moom suñu borom sama jaam dox na jëm si ci man, ma waaxu ci maanaa jëm si ci moom. Bu waaxoo jëm si ci man, ma ñukk jëm si ci moom. Dafay wane ne suñu borom waxtu woo xam ne jaam bi am na yéene ju mag ci jëm si ci moom rek, daf koy gàttandu, maanaam daf koy yombalal yoon wi, daf koy gën a xéer ci boppam ngir mu gën a agsi. Ndax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na suñu borom ni muy bëggee ci tuubug jaamam moo raw ni aji mar ji ñu jox ko ndox mu sedd mu war koo naan, noonu mu neexee ci moom, ngir yërmande ju bari ji, ba nga xam ne boo doxee benn jéego jëm ci moom, mu dox ñaari jéego, ñetti jéego, ñeenti jéego jëm si ci yow, moom suñu borom tabaraka wa taala. Kon jëmm ji nga xam ne nag fab na léppam jox boromam, suñu borom moom léppam xajul fenn, ndax tuuti Yàlla moo xaj ci jaamam. Waaye booba li ko taxawoon a jóg ba tey, ni ñu ko waxee woon rek, nee ñu moom fa misaal na ko, misaal yooyu jaar nañ ci ay yoon, soxla ñu ciy jaar. Li ñu koy gàttal rek moo di xetti mbindeef yi moo ko taxoon a jóg. Dafa doon xare ngir nit ñi am jàmm, dafa doon xare ngir nit ñi am jàmm, ndax silmu la def, bañ al istislaam. Al istislaam mooy jébbale sa bopp ngir yaakaar ne kon da nga am jàmm, waaye xeex ba ñu xam ne mën a luñ la dara nga jàmmoo moo ëpp doole istislaam, jébbale sa bopp ngir bëgg a am jàmm. Waaye silmu itam li ko ëpp doole mooy nga xeex ba not, bañ xam ne kenn mënu la dara, li nga doon bañ démb ba tey yaa ngi koy bañ, la nga doon def te neexul ba tey yaa ngi koy def, te mënul la koo tee def, mu bàyyi la ca. Loolu moo di xare ba dàq, mooy xeex ba not. Moom nag mu fab gànnaay yi gën a mat, gànnaay yi gën a yomba xeex, neex a xeexe, moom la doon xeexe. Mooy laa taqnatu min rahmatillah. Lu metti metti, sa yaakaar Yàlla, sa njàmbaar, sa ngëm day gën a yokk rek.
Lu mbir rëy rëy daf koo sag dolli ak gëm, du sukkandikoo ci mbagg ku dul boroomam. Waxee ndax nit ki nga xam ne dafa def istislaam kat, léegi moom dañu dal di xam ne bokkaale na ca ka mu def istislaam ci moom, lépp lu mu am mu am ko, fépp fu mu dugg mu dugg ko, lépp lu mu tooñ tooñ na ko. Te Yàlla nag, Allahu anjaxu ma talabta bihi, lépp looy sàkku Yàllaa ko am. Bu fekkee ne wacc nga lépp jublu ci Yàlla, yaa nga jëm fa nga xam ne la ñuy sàkku fa la jëme. Tam jox fab sa bopp jox Yàlla doon gépp ñu waxoon. Moo tax saa'ir bi ne: Muusa wa Ibrahimu lamma sallama salima min al igraqi wal ihraqi. Muusa ak Ibrahima ba ñu fabee seen bopp jox seen borom ba dootuñu xal, dootuñu settantal, dootuñu tëral ay plan, dootuñu seet lu leen tax a mucc wala dara wala yenn pexe. Muusa mucc na ci lab, ndax bi mu bàyyee boppam ak borom, suñu borom daf ko ne dóoral yet wi ci géej gi, ndax booba Firawna ngi ci gannaawam, géej gaa ngi ci gannaawam, amul fu mu jaar. Waaye bi nga xamee ne falammaa taraa al-jam'aani qaala ashaabu Muusaa innaa la mudrakuuna, ñi mu àndaloon dañu ko ñun kat Firawna danañu jot moo armée bi. Mu kallaa inna ma'iya rabbii sayahdiini, wala ne déedéet, maa ngi ànd ak sama borom te dana ma jaarale yoonu mucc, yoonu jub. Nga xam ne bon su borom rek la gis noonu mu joxe boppam boromam, suñu borom musal na ko ci la. Ibrahima itam waxtu ba nga xamee ne def nañ ko ca catapulte bi, bañ ko defee ca mbaq ga ba di ko sànni ñu jëm ca kàmb ga nga xam ne safara wi njanaaw lu dox digganteem ak asamaan daanu ca. Bi Jibril feeñoo ko dogale ko ne ko ñaanal, mu ne ko déedéet, suñu borom xam na sama mbir. Mu ne ko xam na seral safara, mu ne suñu borom la ko digal wala yow yaa am sa yërmande bopp? Mu ne sama yërmande bopp. Mu ne ko bàyyi ma ak suñu borom, xam na ma te doy ma te xam na li ma nekk. Jox googee mu jox boromam boppam, bàyyi ko boppam, moom it loolu musal na ko ci lekk. Moo tax mu ne Moussa ak Ibrahima bu ñu joxee seen mbir seen borom, musal na Moussa ci lakk, musal Ibrahima ci lakk. Kooku nga xam ne moo musaloon Moussa ci lakk, musal Ibrahima ci lakk, moo musal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci lakk, ci géej ak ci lu dul géej.
أبناء بلا توجيه أبدا.
Kon Moussa alayhi salaatu wasalaam ci xariti suñu borom yi la xaroon na géej gi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci xariti suñu borom la sànni woon na deram ci kaw géej gi julli ci.
خدمة لرسول الله بالله يدي وقلبي له.
Bu seet nag léegi ci mbirum julli, ndax julli la defoon de ci koo xam ne kenn mosu fa julli du moom te keneen duutu fa julleeti. Waxoon naa ne jëf wala leen dana ëppee ci fiñ ko defee, dana ëppee ca nañ ko defee, dana ëppee ca ka ko def, dana ëppee itam ca jamono yi ñu ko def, dana ëppee itam ca circonstance, maanaam ci zuruuf yi nga xam ne moo xew ba ñu jëf ko. Dañu wax ne Seydina Ali radiallahu taala anhu, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaanee Màkk jëm Madina, te mu sàngoo mbubbu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tëdd ci lalam ba nga xam ne ku ko gis defe ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk booba arab yi tànn nañu ci giir bu nekk ponkal moo xam ne jox nañ ko jaasi ji gën a ñaw, ne leen ngeen tiim ko dóorandoo ko, kenn ku ci ni bokk ku ci ne ku ci nekk yaa ngi bokk ci beneen xabila, maanaam geneen giiru arab. Bu ko defee Banu Haasim duñ mën a attaqué ndoo giiri arab yëpp. Bu ko defee dañuy obligé laaj dee, ñu jox leen dee. Ali nga xam ne kon boobu moom it wal juudu bi nafs aqsa gaayatil juudi, joxe na boppam ci yoonu Yàlla. Ak Abu Bakar bi nga xam ne itam ca xunt ma tax na Abu Bakar ci ñaari xew-xew yii bi mu joxee, bi mu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xunt ma ak ci xarbu riddati, nee ñu ci la rawee góor ñëpp. Ali noonu ci bi nga xamee ne teg na boppam ci place Yonent bi ngir lu mën a dal Yonent bi, lu ko naroon a dal dal ko. Kon jëf li tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf, mën nañ leen a jot ci daraja, ndax daraja moom mu ngi aju ci nameelu Yàlla rek. Ku ko neex mu yëkkati la ba teg la ci maqaam bu ko neex, moom mi ngi aju ci tabeeg Yàlla ak coobareem rek. Waaye jëf, ñu ne dañoo jëf ci jamono joo xam ne ku bokkul ak ñoom rek jëfe woo ca, ak nañu jëfe woon itam keneen mënu noo jëfe. Loolu moo tax ma ne kon jëf dana am valeur ci circonstances yi ñu ko jëfe ak jamono yi ñu ko jëfe ak fañ ko jëfe. Jëf ci boppam di jëf ji gën a rëy mu di julli, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Ne jaam fu mu gën a jegee boromam mooy waxtu bu këppee jëxam ci suuf di julli. Nga xam ne kon jëf ji gën a rëy ci jëf yi mu defe ko feneen fu ko geneen mënu la defee, defe ko ci jamono yoo xam ne kenn mënu ko fa defee, def ko jëfin woo xam ne keneen dootu ko fa def. Buñ ko seetee lu doy doy waar lay doon.
Mu tànn julli kon ci circonstance yooyu, ci jamono yooyu.
أهداني الله سكرا من لدنه وقد خبرته منه ذا قرب من الله تسليم باق
Sëñ Tuubaa xéroon na ci julli xér goo xam ne daanaka fu mu toll daan julli. Buñ dindee géej gi teg fee it, julli na ba tàyyi foo xam ne kenn mosu faa julli lu dul moom, wala kenn xamul boo keneen fu ko julli. Jullee fa noo xam ne it jafe naa jullee, wala mu jullee foo xam ne ku fa kàbbaree sa julli du àgg. Sopp boobu mu sopp julli, ndax li ma waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: al arwaahu junuudun mujannada, ma taarafa minha taalafat, wa ma tanaakara minha ixtalafat, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Li waxoon am na beneen conférence bi ma koy waxoon ci julli ñaari rakkaa yi, xam-xamu munaasaba, maanaam xeetoonte ruu yi ca yawma alastu la suñu Borom bindoon ruu yi xeetoonte, nga xam ne dañuy xëccante. Ruu yi gën a sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yi gën a xeetoog moom, mooy yi mu gën a xëcc ñu jëm si ci. Yi ci gën a bari dañuy ñëw moom lu ñu bëgg, niroog ñoom lu ñu jëf, niroog moom lu ñu bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee ne: xubbibtu min dunyaakum haadihi, aw kama qaala. Sidna Ali daganal na nettali xadis ci lu dul alfaas yi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon. Seen adduna ji ñett lañ ma ci bëggloo. Misaaloon naa leen lu ci nekk lu tax ak na mu demee ak la ko waral. Benn bi moo di lit koleñ, benn bi moo di an nisa fall. Mu ne nag, waaye nag wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati, sama seddu, li arab di wax seddu bët, maanaam sama seddu xol dëgg, li ma neex dëgg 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 moom ñu ngi ko def ci julli. Ngir bëgg gi mu bëgg boromam ak xam gi mu ko xam, waxtu mu kàbbaree nga xam ne mu ngi toll ci béréb yoo xam ne ca la gën a jege borom ak li mu koy jege lépp lépp lépp, nga xam ne day àgg ca xadara ba, nga xam ne xadaratu xadaratu bëttin, boo fa àggee dootoo xam dara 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 dara. Xam ngeen ne teewlu ci julli ci boppam lu doy waar la. Teewlu ci julli, bu fekkee ne loo ragal ngi ci sa kanam, boo amul yaqiin, boo àggul ci xaqul yaqiin, doo mën a jox xaqu julli ci teewlu na mu waree. Fekkee ne loo bëgg wala lu rafet mu ngi ci sa kanam, doo mën a jox teewlu julli xaqam. Bu fekkee ne mbooloo mu bari wala wax ju bari wala yëngu yu bari ñu ngi sa kanam, dana jafe nga jox julli xaqam ci teewlu. Ndax kii jox julli xaqam ci teewlu, dara du nekk ci xolam, du ay noppam dootu dégg leneen, xelam dootu xalaat leneen. Ni nga xam ne noonu la waxee woon nag, noonu day lu bon duñ ko xool ci suñuy bët, duñ ko déglu ci suñuy nopp, duñ ko jëf ci suñuy loxo, duñ ko xalaat ci suñu xel. Teg ca ba ne ki nu may lii nag ci yéen moo ci boolewul jot gi, amul jot ndax nekk ci boromam rek. Waaye sell gu mat googu nga xam ne lépp ba ma ko sell, mu doon ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba niru ko, ruuxam googu doon niru sopp ruuxu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ma taarafa minha taalafat, ba nga xam ne dañuy miinante, tax fu mu jaaroon mu niru ko, nu mu doxale woon mu niru ko. Am na xisa yu bari yoo xam ne bu ñu ko waxee da ngeen di gis ni fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fa toll, na mu waxee woon ak ni mu niroog moom. Nga gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay melo yi tax mu gën a mat, bu ñu ko seetee ci njàmbaar rek moo raw ñëpp. Xare bi lu bu masaan gën a metti ba nga xam ne yéefar yi wër nañ leen ndomb, Seydina Ali nee na dañ daan làqu ci moom. Xam ngeen ne yow ma Xunayn bi nga xamee ne xaju fii te dafa bokkul ak mawdu bi, waaye tiisoon na tiis goo xam ne saxaaba yi wane woon nañ gannaaw, iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bimaa rahabat summa wallaytum mudbiriina. Moom rek a taxaw nag ana nabiyyu laa kadib, xam ne dara mënu koo tiital. Sëñ Tuubaa it nga xam ne dara mënu koo tiital. Julli googu mu doon julli ci kaw géej gi, julli gi mu doon julli ci kaw géej gi, ni nga xam ne noonu la mën a teewloo ci julli goo xam ne bëtam tegewul ci kaw dara, déggul dara, Teewlu ga nga xam ne noonu la mën a teewloo, teewlu ci ga muy teewlu ci géej gi moo ko raw, ndax circonstance yi xam na ne julli gi ci géej gi moo ëpp maqaama, ndax jëf na mu gën a néewe. Waa ji nga xam ne dafa mosoon a giñ ne dana jëf jëf joo xam ne ci diine du ko bokk kenn, waxtu mu koy jëf adduna bépp bu ñu leen seetee keneen du ko ci jëf. Bu seet seet xamuñu ban jëf lay doon, ndax lu mu mën a def, bu dee julli, bu dee koor, bu dee sarxe, bu dee jàngaat, lu mën a doon mën na am ci suuf yi am na koo xam ne kii ma ngi koy def te yëgu ko. Biñ jaaxlee ba dem fekk ci jamono Cheikh Abdul Qadir Jilaani, biñ ko ko waxee mu ne ah, nga dem ca Kaaba ga di ko wër rek, nga xool ba nga xam ne kenn nekkul di wër mu wër. Ñu daal di xam ne loolu dong la mën a jëf te du ko bokkandoo kenn. Jëf joo xam ne doomu aadama bi mu ngi koy jëf te bokkandu ko woo ko kenn ci kaw suuf si mooy ji gën a màgg ci jëf yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan jëf jëf joo xam ne du ko bokk ak kenn, te am na ci xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne kenn waru ko caa fekk. Ni mu daan teree saxaaba yi ñu def misaal, maanaam woor ba ngoon jot nga bañ a dog, ba xëdd jot nga continuer woor bis ba ca tegu, tere nañ ko bépp jullit bu mu doon budul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan def. Waru julli yoo yor nga xam ne lu mel ne farata ci yu bari sax nga xam ne daf koo jagoo, maqaama mu yëkkati ko moom moo tax ni nga xam ne noonu la tiime nit ñi ci maqaam, mu tiime leen ko ci jëf ba jëf loo xam ne keneen du ko jëf. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moom itam noonu nga xam ne noonu la tiime woon mbindeef yi, mu àgg ci jëf jëf joo xam ne du ba mu koy jëf keneen nekkul di ko jëfandikoo moom, waaye keneen daf ko dul jëf gannaawam, keneen jëfu ko woon itam di ko jiitu ci li ñu xam. Al arwaahu junuudun mujannada, munaasaba boobu ñuy wax, maanaam ci xeetu yu askanoo, amoon na conférence boo xam ne waxoon nañ ci lu bari, ndax xam-xam fànn boppam la, laaloon nañ ci tuuti ci ñaar rakkaay Ndar yi, génn ko woon nañ ca tuuti, ba tey yaatu wuñ ca, ndax ba tey bu ci nekk day fekk bokkul ak sujet bi ñu war. Dañuy daal di mu ne ñi nga xam ne ba Muusaa soppee yat wa muy jaan, ba mu sànnee yat wa muy jaan, ñooñaa gëm ba Saamiri tabaxee yëkku or wi, tibb ca suuf si nga xam ne ca la mooy fasu malaayka mi taxawoon, fi nga xam ne suuf si day dund, ndax ruu gi, ruu lu mu day dund, suuf si nga xam ne ci la fas bi taxawoon di dund, mu tibboon ca ba mu tabaxee yëkk góor doo gis ko ca yëkk wi di naññi di dox. Mu ni ñi nga xam ne ba Muusaa soppee woon yet wa jaan lañu tuub, ndax kéemaan googu ñooñu bi Saamiri yu tabaxee yëkk wi ñu jaamu, la lañu ko jaamu. Kon ngëm gi gën a dëgër mooy ngëm gi taxaw ci xel ak seetantal ak xalaat ak jàng ba xam li ngay def. Nga xam ne comme ulama yi ñoom ci seetantal foofu la seen teewlu tole. Nga xam ne julli gi rek ñaar rakka mën nañ koo julli xamee ci xeeti xam-xam loo xam ne mënoon nañoo jàng 10 at te duñ ko xam. Mu des teewlu aarifoona billahi, muy teewlu gi gën a foor. Teewlu aarifoona billahi mooy li gën a jafe, ndax day boole teewlu ulama wal amiloona yooyu ba noppi ak teewlu siddiqoona yi nga xam ne ñooy majaazib yi, dañuy boole yooyu yëpp. Nga xam ne kon saxaaba yi nekk nañ ci ñu bari ñoo xam ne waxtu wu ñu taxawee di julli, boo baxalee ndax sotti ko ci seen kaw duñ ko yëg, duñ yëg tàngaayu ndox mi nga xam ne moom nga leen sotti. Ak ki nga xam ne dafa tànkoom dafa doon metti ba ñu war koo dagg, te doom ji ne booba xam ne xamuñu anesthésie, doom ji ne bu ngeen bàyyee ba muy julli daañ ko mën a cor, dana daanu waaye du yëg métit bi, ndax du yëgati waxtu mu taxawee. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daan ko daan lu mat kilomètre wala 2 kilomètre nga dégg ni dënn bi baxee buy julli, ndax ragal gi mu ragal Yàlla, xam gi mu ko xam. Xam ne kon ñeenti xeeti teewlu julli yooyu, lenn lu ci manqué rek, Sëñ Tuubaa dootu jàppe boppam ne àgg na ci xaqul yaqin. Ndax tubaab bi ci boppam ak géej gi ak safara la yemale. Seydina Ali nee na: law samadat zarratun min alxaqi amaama jabalin min albaatili la azalathu. Benn pepp zarra ci alxaq, li ñuy wax dëgg, li ñu tudde dëgg ci tasawuf, mu di ci suñu borom, benn pepp zarra ba ca gën a néew, buñ ko tegoon ci kaw doj bi gën a dëgër, montagne bi gën a wow, mu dindi ko. Te kon xaqul yaqin ci loolu bi nekkoon ci Sëñ Tuubaa moo ëpp doole géej gi, ëpp doole bato bi, ëpp doole der bi, ëpp doole leneen bu mën a doon. Law samadat zarratun min alxaqi amaama jabalin min albaatili la azalathu. Kon alxaq mooy dëgg. Wala fi dañuy wax ne doole mën dëgg. Amoon na as werante ñi naan kay dëgg mën doole, daal di joxe ay misaal dina dëgg mën doole. Ñi ne leen déedéet, doole mën dëgg de moom lañ mën a wax. Ñii ne ah kay, ndax dëgg bu ko doole mënul woon,
Ñenn ñi joxe misaal ne lu tax Seydina Xuseynu waroon a nekk xalifa, doole tax ba nekku ko. Naa ñooñu juum nañu, ndax misaal mooy jël jubul. Seydina Xuseynu li woon waxoon na moo waroon a nekk xalifa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al xilaafatu ba'di 40 sana, te mu ngi yem ci bàyyam Seydina Ali. Ñaareel bi, Seydina Xuseynu radiyallahu taala anhu, bi ñu ko reyee, bi ñu daggee bopp bi, bi ñu ko indee def ko ci benn tableau, teg ko ci kanamu Yazid ibnu Muawiya, nee ñu dafa ne: laqad utiya hada min qibali fiqhihi ka annahu lam yaqra qawlahu taala qul illahumma malika al mulki tuuti al mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadikal khayr. Daf mel ne que jàngul li suñu borom wax ne yow mi moom nguur gi, yow suñu borom wax ko, da ngay jox nguur ku la soob, da ngay teral ku la soob, di teddal ku la soob, di jëlee nguur gi ci ku la soob. Waaye waxul ne da ngay jox nguur ki gën, waxul ne da ngay jox nguur ki gën, ki gën a jege yonent bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee, ñeent ñi nga xam ne nekk nañu xalifa ñëpp, ki ku ko ci gën a sori ci askan moo njëkk a nekk xalifa. Ba mu fi jógee gannaaw moom, ku ko ci gën a soreeti nekk xalifa, ba mu agsi ci Alioune mi ko gën a jege, te moo ko mujj, moo ci mujj. Te Alioune keneen ku gën a jege yonent baa ngi foon, mu di Abbas, te Abbas mosul nekk xalifa. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom li tax mu bàyyi woon noonu xilaafa gi xam na ko. Jullit ñi ummati laa tajtamiu ala dalalatin. Waaye nag boobu argument ko, waaye li tax li ñu nga ñaari niveau la, ñu naan doole mën dëgg, dañuy gis ne ñaar dañuy layoo, kii am dëgg ba noppi, kii am xaalis wala mu am ñu ànd ak moom, ñu yeyal ko, jox ko dëgg gi. Loolu rek la ñuy wax ne doole mën dëgg. Maanaam loolu mooy niveau bi nga xam ne xale yi tuuti yeeg ñu jàngul ñëpp foofu la seen niveau boobu la. Waaye ñi naan dëgg mën doole ci niveau bu gën a kawe boobu moo di ne dëgg dara mun ko randal, te doole dana randu, dana seey, dana dee, dana jeex, dana yem. Te dëgg moom bu adduna bépp buñ fi wàccoon dëgg ji dem topp ca lay, dëgg moom du lañ mukk ba saa di taxaw, dëgg mooy dëgg rek, dara mënu koo randal. Loolu lañ jublu ci dëgg mën doole kay. Waaye ñu ci nekk la ñu wax maanaawu nag. Alquran dafa ne wa ardullahi waasiatun innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin. Wa ardullahi waasiatun moom pour amatu naasi la, jullit ñëpp, képp koo xam ni kii fii mënuloo fee doxal sa diine na mu ware, nga dem fee. Képp koo xam ne mënuloo jullee fii, nga dem jullee ji fee, ndax suuf sépp defal nañ ma ko mu di jullikaay, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaye géej gépp defal nañ ko mu di jullikaay, waaye ngir lan? Du ngir ñëpp de, xanaa ngir ñu mel ne Sëñ Tuubaa bu amee. Ñi ko waxee woon rek ne wa sabruka faaqa sabra nnaasi xatta samawta bihi ila ala almaqaami. Maam Seex ko waxoon, yow Sëñ Tuubaa, sa muñ gi kawe na mujj nit muñ nit ñi, ba suñu borom yëkkati la ci daraja ji joo xam ne mooy gën jaa kawe daraja yi. Waaye wa sabruka faaqa sabra nnaasi xatta samawta bihi ila ala almaqaami. Sabru nag gannaaw inna allaha maa sabirina, Sëñ Tuubaa yi gannaaw yooyu woon mooy li ñu limoon ci ay jikkoom yépp. Lenn ci nga xam ne rek bu doon loolu rek mu doy, tudd nañu ñeent yoo xam ne lenn lu ci nekk rek doyoon na sëkk pour ngi mu mën a julli ci kaw géej gi, te dana teewlu teewlu gi gën a mat ci teewlu yi. Muñ googu nag, innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaabin, ndax muñ gi nga xam ne moom la muñ dafa am lu ko gën a difi ba mu dem kawe muñu nit ñi. Xam gu mu xam suñu boroomam, xam gu mu xam boroomam, xam asmaa yi, ndax secret tur Yàlla yi, asmaa yi, ndax suñu borom sifaat yi, asmaa ak zaat yi, benn bu ci nekk ci jaam ñi dafa am ay askanante yi ñuy xeetool, ak kenn ku ci nekk fa nga ca toll ak sa xeeti xam-xam ak sa xeeti may. Melo yooyu yëpp nag yi suñu borom melo wa tabaraka wa taala day feeñ ci jaam bu ko jaamu ba àgg ci fana, nga xam ne jeex nga ci suñu borom. Da ngay amee ci meloom yooyu ay meloom, mooy fa aataaka al xayaata min xayaatihi, daf lay jox ak dund ci dundam ji. Li Sëñ Tuubaa ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi, wa rafatu min rafatihi, wal ilma min ilmihi, wa kullu shay'in min hadihi al ashyaa allati hiya mamduhatun wallati taliqu bihi abrazaha sifatan min nafsihi. Yooyu yëpp benn bu ci nekk nga xam ne leer la ci xeeti leeri suñu borom yi. Suñu borom tabaraka wa taala dafa sant jaam ñi ñu melowoo meloom yëpp lu ci dul kibriya rëy. Moo tax ñu naan, ku naan suñu borom jox na ko kun, nax na boppam, dañoo xamul li ñu wax. Kun ji suñu borom amee niroowul ak kun ji doomu aadama amee, ji muy jox doomu aadama.
Ndax xayaatu dund gi suñu borom di dund nuroo wala dund doomu aadama gi. Melo suñu borom yëpp, bu ñu nee samiun basirun, suñu borom aji dégg la, doomu aadama day dégg, basirun aji gis la, doomu aadama day gis. Bu ñu nee itam aji tabe la, doomu aadama day tabe. Melo wu melo nag doomu aadama melo na ko, waaye nag melo yi duñu benn. Moo tax kun itam bu jaam ne suñu borom jox na ko kun te la mu wax mu xam ko, ña ko xamul buñ ko weddee, weesu na réer, weesu na fit wu rëy ak ndof la. Ndax nit ki ne nga xam li mu xam ba noppi, xam li muy wax, soog a mën a weddi li muy wax. Waaye bu fekk àgguloo fa mu àgg, mosuloo la mu mos. Ndax suukar bu ma ko mosoon it mënu ma laa misaal ba nga xam tef ko ak suukar. Mën naa ne la suukar neex na, waaye yow mosula mos suukar, mosuloo koo gis. Na ma la koy xamale mënu la nekk. Waaye boo ko mosee nag xam ki ko mos nag ba wax li mu mos moom, yow mi ko mosul ana loo ca waxe. Kun am na jaam ñu ko suñu borom jox, kun nekkal fa yakun mu nekk. Ñàkk xam nag, waaye nag ku dul aarif billaahi xamuloo ko, xamuloo nu mu demee. Li Sëriñ Tuubaa wax ne suñu borom ku xamul ne jëmmam jee demee ak na mu mel, warul doo mën a xam ànd gi ànd ak bindee bi ne inna Allaha ma'ana, inna Allaha ma'a saabirina, maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala akthara illaa huwa ma'ahum. Maa yooyu yëpp nga xam ne suñu borom wax ne ko ne ànd na ko ak jaam yi, nekkiin wa ku xamul lu jëmmi suñu borom ja demee mënuloo xam nekkiin wa na mu demee. Te wax ci tawxiid ak ci mel noonu day nekk ci gëm, dana tax nit ki balaa dee ngëmam dañ. Naka noonu weddi gaa yi Yàlla yi seeni wax la ñuy wax ñu xam ko mu leer leen seen digg ak seen borom, ñu wax ko nga weddi ko te xamuloo ko, dana waral mujj gu ñaaw. Astalaam wal iyaadu billah. Mooy ñu waxoon majaazib yi nga xam ne seen xeetu teewlu si jullit ak al ittibaa mooy tànn nit koo xam ne benn sax yéefar la woon wala jullit bu sàggan la woon, suñu borom ci benn guddi wala ci benn jamono wala ci benn saa suñu borom yëkkati ko ba teg ko ci daraja ji kawe joo xam ne ay nit jaamu nañu Yàlla ay at te àgguñu fa. Mën nañ cee joxe misaal yu bari. Hind bint Utba, Hind soxna yaay Muawiya, soxna Abu Sufyaan, moo mere woon Seydina Hamza radiallahu taala anhu ba ngéejoo bu ko rey. Nga xam ne Umayya ibn Xalaf moo moomoon jaam bi nga xam ne moom la ñuy wax Waxasi. Waxasi mooy Xabsi bi nga xam ne li ñuy wax lance wala xirba daf ko mënoon a sànni ba nga xam ne mu sànni bañ a jam jafe na lool. Ñu seet seet nag Hamza ni mu jàmbaaree, lan lañ ko mën a reyee, ñu xam ne ku taxaw fi kanamam mu rey la, nan lañ ko mën a reyee? Ñu ne daal nañ seet waa ji nga xam ne daf koy dànd lu sori te bu ko sànnee du mooy te fu mu dal rek day dugg ba sar. Mu di Waxasi ibnu Xalaf ne Waxasi, soo reyee Hamza gore nga, moomatuma la, demal ba Yàlla naa la. Waxasi bi mu reyee Sayyidina Hamza mi nga xam ne, Sayyidina Hamza mi nga xam ne moo reyoon baayu Hind ak baayam bu ndaw ak rakkam wala magam bi nga xam ne mooy Walid ibnu Utba. Moom Sayyidina Hamza moo rey Utba. Utba ak Rabia la woon ak Walid. Bi nga xam ne moom rey na Utba, Aliyun rey Walid. Ñu dikk fekk Ubayda ibnul Xaaris ak kee, kenn ku ci nekk dóor sa morom jaasi ba gaañ ko, ñu ñëw sotle ko, ndax ñett ñi lañ tànn ñu war a xeex ak ñett ñi. Kon bu ñaar ñi paree ci seeni xirnu, mën nañoo ñëw sotle ci des rey ko, ñoom ñaar ñëpp a dee. Indi lu tax loolu mu bañe ko Seydina Hamza ba bi ñu dikkee fekk ñu rey ko, mu xotti biir bi, luqi res bi di ko yëy. Bi mu koy yëy nag am na ci deretu si ngir soxar rek, am na ci deretu Seydina Hamza lu jàll ci biiram. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom bañ na, nee na du boole ci biiru Hind bi safara ak dereti Hamza. Hind nga xam ne looloo ko sowe ba mu mujj tuub bokk ci saxaaba yi. Umayr ibn Wahb moom itam noonu, rey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxoon a jóg. Xisa bi mënu ma ko fee nettali. Naka doon Seydina Omar moom it reyoon Yonent bi ko taxoon a jóg. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga mujj tuub. Seydina Omar radiyallahu taala anhu jógoon ngir rey Yonent bi, suñu borom ci dogalam ci bis boobu mu boole ko ci saxaaba yi, mu dem ba nga xam ne bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wéyee, Seydina Abubakar wéy, mooy ki gën ci jullit ñi. Te rey Yonent bi ko taxoon a jóg, suñu borom defal loolu, mooy ittibaa, mooy loolu le. Omar ibn Wahb moom du même chose, moom itam lu mel noonu la. Xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala ci jës bu moom Day def lu ko soob rek. Fekk jaam boo xam ne noonu suñu borom dañ ko boole woon ci noon yi, mu xëcc ko ba mu bokk ci soppe yi ko gën a jege ci jamono bu gàtt, ci diggante bu gàtt. Loolu lépp noonu ko doon delloo ci sañ-sañu Yàlla ak kàttanam ak jëfam lu ko soob, jëfandikoom ci jaam ñi lu ko soob. Waaye jaam ñi, ñi nga xam ne dañoo jaar ci yoon wi di dem, am nañu ay jaar-jaar yoo xam ne ak njàmbaar ak ngëm gu mat ak jikko yu rafet ak doo xaddi mukk ak fit moo la cay jàllale, moo la cay àggale. Kon bërëb boobu nga xam ne si jullee na fa ak jamono jëm ca jullee ak la xewoon ak fañ ko jëmee woon ak ñi ko waroon ñëpp, nga xam ne gis fa kenn koo xam ne kuy tudd Yàlla la, yooyu yëpp teewul mu jullee, mu def fa jëf jooju rek lu doy luy kéemaan la. Fekkoon na nag muy ku xër ci julli ba nga xam ne doy na waar ngir jege gi mu jege suñu borom ni ma ko waxee woon rek, nga xam ne day wéttali ko suñu borom ci julli gi, nga xam ne amal ko waxtu bépp waxtu mu dagane julli rek mu ngi ci julli. Ñi nga xamee ne gaa ñi nga xam ne dañoo sopp suñu borom ak ci ishq boobu ma waxoon, buñ leen wanoon àjjana mu muslu ca, maanaam sopp gi sopp suñu borom di ko tokkamtiku moo gën a neex ci ñoom àjjana, ba nga xam ne buñ doxalee woon seen diggante àjjana, seen diggante ak seen borom, ñu muslu ci àjjana, ndax dañ koy jàppee nattu la bu dox seen diggante ak seen borom te jaru ko. Julli boobu moom julli nag ci foo xam ne kenn musul julli dafay yokk rëyaayu julli gi, ndax doomu aadama aada day wàññi coonoom, di wàññi ab teewloom. Bu fekkee ne béréb bi yàgg nga fee toog, boo fi toogee la nga fi daal di yëg benn ci tuuranke wala ci yéem béréb bi wala ci rafetaayam, lu mu mën a doon dana wàññi ko, ndax miin gi ko miin. Miin nag ci boppam xijaab la, maanaam kiiraay la goo xam ne day wàññi mushahada bi, maanaam basiratul qalb bi nga xam ne moo nekk ci xol bi ci gis ci béréb bi, miin gi nga ko miin dana ko wàññi. Xam ne kon loolu tax ahlu tasawuf ñi ci gën a bari tàmmoon wëndeelu li ñu tuddee siyaaxa, dem ci béréb yi ñu miinul tumurànke fa. Faral nañ koy misaal ni ñu waxee ne boo demoon ba Makka, yow mi fa dëkkul di wër kaaba gi, sa wër kaaba gi moo ëpp tuyaaba julli ak li julli foor foor lépp, waaye ña fa dëkk julli ëpp tuyaaba si ñoom di wër kaaba gi, ndax miin gi ñu miin kaaba gi ba aada woo ko. Nga xam ne kon béréb boo xam ne miinuloo ko, mosuloo faa dem, béréb rawatina béréb boo xam ne nit du fa taxaw, nit di ca dox, nga lal ca sa der di julli gën jaamati tumurànke, ba tey béréb bi tumurànke na ko ci yow, ba tey bokk na ci li nga xam ne mooy gën a rëy ci dàq miin googu taxoon yonent Yàlla Daawuda, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li gën ci koor mooy kooru Daawuda. Daf daan woor fan bàyyi fan, ndax buggula tàmm koor gi ba nga xam ne tàmm na ko ba dootu ci am métit, coono, dootu yëg mar wi ak xiif bi. Mu bañ a tàmm loolu, bëgg waxtu wooree rek koor gi bees ci moom ba gën a metti. Loolu moo tax Sidna Ali daan wax ne bokk na ci yim sopp koor ci bis bu tàng mu woor ko. Te xam ngeen ne Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan, jëf bokk na ci yi gën ci jëf ji, jëf joo xam ne joo teg sa bakkan mu tiis ko, nga xam ne da nga see am naqar wala métit. Ba tax ne yonent Yàlla Daawuda daan woore noonu le, ndax wattandiku kiiraay googu nga xam ne mooy kiiraayal miin. Doomu aadama bi sax lu mu yéeme yéeme, boo dëkkee ak moom, jaxasoo ak moom, gis ko mu mel ne yow ci lépp, dana tax nga gën koo yab tuuti, dana tax nga gën koo miin, dana tax weg ga nga ko wegoon mën naa wàññi ko. Ñoom nag day fekk ne tumuraanke gi day dolli ci loo xam ne matoon na ba noppi, du nekk loo xam ne lii day nekk kamaliya, déedéet, day ëpp kamaliya, daf koy yokk, daf koy tegu. Naka noonu sidqu nag dafa sidqu fil iraada fi dafa bokk ci maqaama yi nga xam ne mooy àggali ci as-siddiqiyatul uzma. Loolu nag day dogg sabab yi, sabab dootu am. Bi Sidna Abubakar tawatee, ñu ne ko nañ la seetali docteur bi, mu ne docteur bi kat moo ma teg jàngoro ji. Ñu ne ko docteur bi la teg jàngoro ji mooy kan? Maanaam suñu borom moo ko feebaral, te suñu borom moo koy faj, mooy docteur bi koy faj, moo ko teg jàngoro ji. Nga xam ne kon gisatul sabab liy wéral, gisatul sabab lu mu gis Yàlla. Pour moom, ni ko sëñ Cheikh waxee woon léegi rek, safara lakkewul Yàllaay lakke, ndox labelul Yàllaay label, xiif boo ko defee lekk nga suur, ñam suurul la Yàlla lay suural. Loolu xisa yu bari àgg na ci Muhyiddin Ibn Arabi bi nga xamee ne mu ngi waranteeg benn philosophe Ba xamal ko ne ko sabab yooyu aada la, la suñu borom, li suñu borom doxalee suñu digganteeg moom ngir muy ay kiiraay, ngir ñu mën a tëral sharia, waaye ay aada dong la, waaye waralul dara. Mu ne ko ba fii mu ne kon safara yow ni nga ko gisee lakkewul, Yàllaay lakke. Mu ne ko safara lakkewul, Yàllaay lakke. Mu ne ko ndax mën nga ma ko prouver? Mu ne ko waaw. Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi daal di rocci secret bi nekk ci safara, maanaam ndigal gi suñu borom defoon safara mu war a lakkee, mu ñaan suñu borom mu dindi ndigal loola le, mu daal di fab ñaari loxoom tibb safara wi sotti ko ci yéreem, ëmb ko, ëmb ko, yàng mbubb mi ne ko tegal sa loxo ci xal yi, mu teg loxoom ci xal yi, mu ne ko jeqil, mu jeqi, yëgul dara lu tàng. Mu ne ko safara ngoog du lakke, Yàllaay lakke. Dal di sottiwaat ca furno ba xal ya, ne ko teg ci sa loxo léegi. Bi nga xamee loxoom, loxo philosophe bi jub na xal yi rek mu xeeñ ji, mu yëg tàngaay wi. Foofu la philosophe ba tuube. Tawfiq nag bokk na ci nga dajeeg lenn ci gaa yi mel noonu wala ñu xaw a mel noonu. Bu ko defee dootoo am sikki sàkk mukk. Mooy li sëñ Tuubaa wax ne wala waliya adillatu tasxiixi li sidqihi wa diini saxiixi. Ndax bari na loo fekkee ñu di ko werante wala ñu di ko sikki sàkka, yow mi suñu borom def nga fekke woon jëf sàngam wala nga gisoon nit sàngam wala nga gisoon jëfam, doo sikki sàkk mukk. Yow bu àddina bépp ne woon lii amul it, yow doo ci sikki sàkk mukk. Kon walaw liya adillatu tasxiixi li sidqihi wa diini saxiixi tawfiq la. Am ñi nga xam ne dajee ñoom kon tawfiq la. Philosophe boobu nga xam ne suñu borom def na mu dajee Muhyiddin Ibn Arabi ba mu won ko loolu, moom bu ko jógee théorie yooyu yëpp dootu ci gëm dara. Da daal di xam rek ne am na leneen lu am lu bokkul ak li ñuy waxtaane ak li ñuy gis. Ndax yonent bi sallallahu taala wa sallam dañu ne mbaggum gàtt, maanaam xar la gënoon bëgg ci yàpp. Benn bis Abu Hurayra wala Abu Darra, fàtte naa kan la ci, ñu ren di gàtt di togg yàpp wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox ma mbagg mi, xam nga nu mu tuddati fii, xaw ma palaat bi, jox ma mbaggu gàtt bi. Mu seppi benn mbagg jox ko mu lekk ba noppi ne ko jox ma beneen. Mu seppi beneen mbagg jox ko mu lekk ba noppi ne ko jox ma beneen. Mu ne ko ah, gàtt kat ñaari li lay am. Mu ne ko mu ne soo noppi woon de da nga may jox rek, di ma jox rek, di ma jox rek. Loolu moo waral ñu ne kon secret yi nga xam ne suñu borom nëbb na ko jaam ñi, xamal ko leen nag ci ñoom, nga xam ne waruñu koo waxtaane, waruñu koo feeñal, lu dul ñu feeñal ci tuuti ci ndigal, tax na ñu rey ci gaay Yàlla yi ñu bari. Su bari misaal yu bari joxe nañ ko ba tey. Suhrawardi dañ koo rey, Alxallaaj, ñëpp ñu leen reyee ñu ngi ko tëral ci sharia. Faral nay nettali ne dafa amoon ci Espagne, nga ne Espagne jullit ñi moom nañ ko 300 at, 800 at, ba nga xam ne seen dund jaxasoo naag dundu espagnol yi. Ba léegi boo demee fekk fa asaay, maanaam jeexiti l'islam, vestige yi, ndax yàggaay gi ñu fa yàgg. Waaye xam ngeen ne ni ñu fare l'islam bi nga xamee ne nangu nañu seen bopp, ni ñu fare l'islam ci réew moom rek moo di condition yi ñu leen joxoon, ku bëgg a nekk jullit te nangu woo bàyyi l'islam, nu nga génn dëkk bi, nu nga génn réew mi, waaye doo yóbbu dara, say alal, say kër, say tool, sa lépp da nga ko fi bàyyi. Benn gëléem lañ lay jox ak looy dundee ba àgg Maroc. Fekkee ne nangu ngaa bàyyi lislaam ji nag, nga toog moom sa lépp. Noonu la ñuy def. Amul 50 at benn jullit taxawatu fa. Waaye ji nga xamee ne nag benn borom xam-xam la woon, jàngkat bu mag, ak benn wàlliyu, ñi nga xam ne suñu borom dana leen faral di boole ci jamono, lu kii wax kii weddi ko. Waxtu woo xamee ne rek wàlliyu bi santaane na benn taalibeem ne ko na nga yéene wax jullit ñi ne leen nangam nangam nangam. Bu jaaree ci kër wàlli, kër alim ba rek, mu delloo ko ne ko lu mu la wax loolu rek, ne ko waaw, waaye dellul, bàyyi li ngay wax. Wala mu ne ko loolu kay dara, loolu moom ñëpp xam ne ko, Yàlla ko wax, ba xatal ko. Ndax nit ñi moom alim bi la ñuy gën a gëm, moom la ñuy gën a gaaw a gëm, ndax li muy wax dañ koy xam. Wala ñi bu ku amul tawfiq doo ko mën a gëm. Ba nga xamee ne xat na fa nag bay génn dëkk ba di dem, lenn ci taalibeem yi ne ko yow maqaam mi nga am ci Yàlla, boo ñaanoon Yàlla rek kii dee nga toog noppalu, moo gën di génn réew mi. Mu ne ko yi bi ma daataan dogu ci génn réew mi, damaa yër xolam ba xam ne li muy wax lépp dëgg la ci moom, dimbali sharia rek ngir Yàlla ak yonent bi moo tax mu di ko wax. Waaye bu dara ci ngistal wala dara ci kañaan wala dara ci contre ma newoon ci xolam, bu ma ko ñaanee suñu borom dana ko nangu, dana ko alak. Waaye fi mu ne bu ma ko ñaanee suñu borom du ko nangu, ndax ku sellal la la muy def. Xam ne kon jullit bi ixlaas boobu mooy li gën a am solo ci mbiram. Ixlaas nag nu mu gën a mate Moo la gën a jege àgguwaay ba, waaye du tax nga dal di àgg ci boppam. Alors da ko ñuy wax Ata al-Xurasaani mbiru julli nee na ab jaam du sujjóot benn sujjóot ci kaw suuf ci benn pàkk lu dul nga xam ne yomal xiyaam pàkk boobu dana jóg taxaw seedeel ko jaamu Yàlla googu mu jaamu Yàlla, te daañ ko bis buy dee daañ ko bindal jaamu Yàlla googu mu jaamu Yàlla ci mboolem pàkk suuf yi yëpp bu mu ci jaamu Yàlla. Anas Ibnu Malik nee na amul benn pàkk ci kaw suuf boo xam ne dana fa tudd Yàlla ci julli wala ci kar li nga xam ne béréb boobee mu ngi puukareeg yeneen béréb yi nga xam ne kenn julliwu fa. Xam ngeen ni ma waxoon ne wërsëgu tawfiq ci baatin su borom daf ko séddalee, ni mu ko séddalee jëmm yi la ko séddalee béréb yi, noonu la ko séddalee itam jamono yi, waxtu yi, ni mu séddalee barke bi ak ragal Yàlla bi ak salaax bi, ba béréb yi suuf yi, ñii mu def leen ay jàkka, ñii mu def leen dëkkuwaayu nit Yàlla, ñii mu def leen jàngukaayu Alxuraan, ñii mu def leen jaayukaayu sàngara, ñii mu def leen moyukaayu Yàlla, ñii mu def leen ay marché. Noonu la lépp demee. Naka noonu kon pàkk boobu noonu lay puukaree de ci kanam pàkk yi ci des yëpp, te fu mu toll day bég ngir tudd Yàlla boobu ñu ko tudd. Nga xam ne kon gannaaw doomu aadama moom lépp ba koy seedeel pàkk suuf yëpp, kon te julli di gën jàmm ak di jaamu yi, bu fekkee ne suuf yi ñu ngi seede, géej gi keroog ana ku muy seedeel julli? Bu keroogee pàkki suuf yi di seede ak di sabba ak di puukareewu ci julli gu ñu julli ci seen kaw, bu keroogee géej gi ku ngeen xam ci ne kon dana ko seedeel te dana puukaree ci jëfam? Mu ne kon béréb boo xam ne doomu aadama julli na fa, béréb booba du dañ di julli ci moom ba yowmal qiyaam. Xam ngeen ne julli béréb, xam ngeen ne lépp loo xam ne amul bakkan, amul xel, lu xam suñu borom la. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Lépp loo xam ne du luñ dund, xam na Yàlla te mu ngi sàbbaal suñu borom. Nit nag, doomu aadama moom, suñu borom daf ko sàkkeel xel, wan ko sabab yi, wan ko bànneex yi ak naqar yi. Looloo dox digganteem ak mu daal def ilimaanam muy xel. Lu ko xelam jox lay nangu, lu ko xelam joxul mu dàq loola. Loolu moo ko tee xam Yàlla, mooy kiiraay bi dox digganteem ak Yàlla. Waaye doomu aadama ci boppam, mboolem cëri boppam yi ba yaramam lépp lu ci dul xolam, même bu dee yéefar, lu ci dul xolam day sàbbaal suñu borom fu mu toll, ndax lu ñu bind la te day wa in min shay'in dugg na ci illaa yusabbihu bihamdi. Waaye xolam moom du sàbbaal mukk feeg nit ki tuubul, feeg mu ngi nekk yéefar.
Fonk
Suñu borom fonk julli moo tax mu ne képp koo xam ne tabax nga jàkka, lu jàkka sa tuuti tuuti, doonte mu ngi toll ne kaasum petax ñuy wax përëntaan ak papaat, ñu tabax kër ci àjjana. Nit ki mën ne ah man de xanaa kër yi may tabaxal ci àjjana bari na. Déedéet, ku daw àjjana moom ki ci gën a tuut la dana ci am lu mu toll ni àdduna wala lu toll. Bala ngay liggéey ba ñu tabaxal la àdduna ba mu fees dana bari. Rawatina nag loolu misaal la, waaye àjjana gannaaw moom lu spirituel la, moo ëpp àdduna 30,000 yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn yahud daf ko mas ne waaw, Alquran dafa ne wa jannatin arduha samaawaatu wal ardu, bi ne ka ardi samaa'i wal ardi. Gannaaw boo fekkee ne àjjana moom mu ngi yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi, waaw kon safara moom fu muy ne? Mu ne ko xay bu guddee fu bëccëg bi nekk. Mooy béréb ci boppam amatul distance, amatul réyaay, tuutaay amatul. Yomal xiyaam li ñuy wax adduna bi dafa nekk monde de dimension, dimension yooyu day dàqu, day dàqu, ndax ruu moom xamewul lu sori ak lu jege. Seetal ci boo doon gént, boo doon gént rek, yow li sa bët di gis, boo xamee ne nelawoo, mën ngay gént dem fu sori foo xam ne boo doon dem avion nga fay demee, wala nga seet sa xel Amérique fa nga fa jaar, la nga fa gis, France, Indochine, yépp sa xel daal day mën a dem ba wëri ko. Xel nag nit ki nekk ci àjjana gannaaw moo raw malaayika ci xeetu nekkin wu yéeme, nga xam ne mën na am 1000 àjjana, àjjana ji ci nekk 1000 soxna nekk ca, mu nekkandoog soxna yépp ci benn xefinu bët, te benn bu ci nekk dana mel ci moom ne kenn ku nekk yow kenn la nekkal, kenn ku nekk.
للصالحين من الخيرات يا الله.
Lu ci des de ci luy kéemaani sëñ bi rek la jëm. Mën naa yaakaar ne bu fekkee ne gis naa léegi ñuy indi lu mel ne ay laaj, mën nañ cee jublu bon bu waxtu jot.
Rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi ziyaare ci sëriñ bi, di màggal suñu ustaas bi, sëriñ Sam Mbaye, di fàttaliku la ma waxoon ca bopp xasida googu ma ko woyoon, kon ne: yaa taalibal ilmi laa tarxal ilal hindi wala li siinin wala shaamin li zi zandi, in kaana fi baynina shambay hawa rutaban wa sudadan wa tuqan janbaahu kal ximdi, faqad tasawafa ba'da alfiqhi man akasat umuruhu qad tasadda lil ali lfardi. Ba mu daataan jeex, ma ñaanal ko ñaan yu bari. Sëriñ Sam, nga jéggal ma, ma am ñaari question. Bu njëkk bi mooy dama gis ci téere boobu, mën naa wax ne yow laa mës a dégg nga tudd ko. Topp naa téere bi 10 at doog koo am ci benn naar gànnaar bu demoon gànnaar wàcc ko fi, muy Lataiful Minan, Cheikh Abdou Wahab Shaarani. Dama gis ci biir lu ma jaaxal lool, muy Cheikh Abul Abbas al Mursi amoon genn gan. Ba guddi jotee, mu xool ci xaraafal, gis gan gi di jëflanteeg soxnaam. Ba suba jotee, mu di ko gunge ci bañ tolloo ci dex gi wala ci géej gi, bi ko gan gi tàggoo di waaxu ci kaw ndox mi di dem. Mu ne ko eh, mu gestu ko, mu ne ko waaw, lii nag ak loola nag? Mu ne ko loola sama jëfa, lii ak mayama. Foofu nag ma bëgg a laaj ndax kon nit day àgg ci dëgër ci jaamu Yàlla ba genn mooy Yàlla bu gaar du dox diggante ma xaritoo gi mu xaritoog boroomam wala déet. Loolu mooy question bi. Ñaareelu question bi mooy gis naa ci Awaariful Maarif, Zunnun al Misri yebal ndaw ci Abu Yazid al Bustami, mel ni lu ko doon yedd ci nelaw guddi. Abu Yazid ne ko góor dëgg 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 day nelaw guddi, bu xëyee àgg ca àggukaay ba fa gaañ a jëm.